Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ak Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur bokk na ca la mu xëyee la xew ca prison bu Mbour, bataille sanglante entre garde du corps de Sonko et des gangsters. Lu ni mel mi ngi ci bile yéenekaay. Jàppal na itam la leen boole bokk na ci li nga xam ne itam moom moo di ab kuddu woo xamante ni moom moo indi boobule féewaloo wala bokk boobule pëccëxoo. Le président Sall et ses dossiers à vider. Xam nga ne itam am na leen ci loo xamante ni jot naa jaar fii ci réew bu Sénégal, askan wi daal di ci duut baaraam. Lu ni mel lañ ne rek faaw mu def ci aw taxaw seetlu laataa rek muy joxe leng yi. Bokk na ci rapport wu Cour des comptes ci li nga xam ne moom moo di 1000 milliards yu Covid 19 yi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi koy rumanaat, réforme bu OFNAC de l'IGE ak leneen ci loo xamante ni itam yéen ay wile daal na ko ci toftal, mu ñeel ñetti poñ yoo xamante ni itam amal nañu ko ci tënk wi. Direction générale bu Sénélec, Pape Mademba Bitèye, l'interview électrique. Lu ni mel ba tey mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur diggaat ba tey ci couverture médiatique, état presse étrangère, diagnostic d'un rapport complexe. Lu ni mel ba tey mi ngi ci L'Observateur. Wàllu tàggat yaram itam, football mercato, Pape Abdou Cissé ak itam Abdou Diallo, c'est lion indésirable, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ñu mën koo am ci 20 dërëm rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, nga mën a lire li nga xam ne moom moo di yéenekaay bu groupe Futurs Médias wi le ginnaaw L'Observateur.
Ñu dem ci Enquête.
Relation entre Macky Sall et Emmanuel Macron, di njiit bu France, de l'eau dans le gaz. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Lu soxal itam arrestation bu Birame Souleye Diop mi nga xam ne itam mi ngi ci loxo yoon, yenn ci ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ci njiit bu réew bu Sénégal yóbbee ko lu ni mel, un coup rude pour Pastef. Loolee ba tey mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête, soxna Naata.
Le Quotidien, lu ñu xëyee tey?
Candidat à la présidentielle Benno Hélas, lu ni mel la nag daal di dippee ak itam njiit bu réew bu Sénégal mel ni ku yër lenn ci loo xamante ni itam warees na ko lijjanti fii ci réew bu Sénégal ca Mbuur ak itam la nga xam ne boobaak léegi xew-xew bu fa am la, coow li daal di juddu muy génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Dia wi nga xam ne itam mi ngi woon ci kaso bi, moom mi le bootu ci li nga xam ne nag moom moo di Pastef. L'avis de décès du parquet, lenn ci loo xamante ni itam fësal nañu ko mu ñeel aw communiqué nga xam ne itam parquet wi daal dinay wax ana lan moo sabab génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Dia. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Le Quotidien.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national, aérogare de l'AIBD, nouvelle étape pour le TER. Lenn ci loo xamante ni itam daal nañ ko ci toftal mu ñeel dem ak dikk ci li nga xam ne itam moom moo di wàllu saxaar si. Jàppal na njiit bu réew bu Sénégal daal dinay daloo lu ni mel, soxnaata.
Acca, ñu dem ci Libération.
Libération ak la xew ca cité Apexi. Jàppal ni itam benn xale boo xamante ni ay atam toll na ci 10 at, moom moomee la ñu rek daal di fekk mu daal di génn àddina ci coffre d'une voiture. Lenn ci loo xamante ni itam révélation bu soxal boobule enquête, Libération dikkaat na ci bu baax a baax. Wàllu multinationale épinglée par un contrôle des impôts, le fisc réclame lu ëpp 5 milliards ci suñu ay koppar jëmale ci Ericsson Sénégal. Lenn ci loo xamante ni itam tënku na ci bile l'enquête, daal nañ koy jukki lu soxal wàllu woowee, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération, soxna Naata.
Xët bu njëkk Tribune.
Xët bu njëkk bu Tribune xëy fësal ak kàddu yi nga xam ne itam moom Souleymane Ndéné Ndiaye daal dina koy yëkkati jëm ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. La mu xamle moom moo di du jaadu ñu xàllal yoon ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ak itam ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall daal di beddi ki nga xam ne nag moom moo di Sonko. Ay kàddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ginnaaw janoom ak ki nga xam ne moom moo di Babacar Fall ci Grand Jury.
Walf Quotidien tey lu ñu xëy?
Walf Quotidien ak candidat de Benno à la présidentielle, Macky veut son ombre. Lu ni mel la rek, ombre lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 3. Mu mel ni itam bu demee bëgg na itam ki koy wutu bokk ci li nga xam ne moom moo di ak ñooñam, soxna Naata.
Ñu jàll ci beneen, Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci ñilee nga xam ne itam ci la jamono joxonte nañu loxo doon benn ginnaaw itam féewaloo woo xamante ni nemmeeku woon nañu ko ci seen biir. Mu mel ni itam ki nga xam ne moom moo di ñaari grand sëriñ ñilee, Abdoulaye Mokhtar Diop ak ki nga xam ne moom moo di Beneen grand serigne boo xamante ni itam ci la jamono daal nañ joxante loxo, Ibrahima Diagne, voilà, exactement. Donc mu ñeel grand serigne de ñaari grand serigne yi la, Abdoulaye Makhtar ak Ibrahima Diagne. Leneen ci lu soxal li nga xam ne itam moom moo di gare bu TER bu AIBD, njiit mu réew bu Sénégal dañoo jàpp ne dafa door li nga xam ne itam moom moo di campagne am, ndax boog li mu xamle moom moo di nag askan wi bu ñu bëggee leen ci ay liggéey yu mu door daal di wéy, faaw rek ñu daal di votel samp itam kenn ci ak ñoñam.
Bés bi Le Jour.
Projet de texte sur les privilèges du chef de l'opposition tel un président. Lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi, ak itam ñenn ci ñoo xamante ni samp nañ seen ak ndënd, ñu fësal seen ak nataal, ku ci mel ni Idrissa Seck ak itam ki nga xam ne moom moo di Sonko, Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Lu ni mel mënees ko liir ci bile yéenekaay ak soxna yile nga xam ne nag présidentielle atum 2024 ñoom itam soobu nañ ci am ci taxawaay bu mucc ayib, yenn ci ay candidature yoo xamante ni itam jot nañ koo fësal, ku ci mel ni Aïda Mbodj ak docteur Rose Wardini. Ñoom nag am nañu taxawaay bu yaa ci wàll wi, soxna Naata.
L'As Quotidien la ñuy dem.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci lenn ci ay secret médical et loi, ce qu'il faut en savoir. Lenn ci loo xamante ni itam war nañ ko cee xam mu ñeel mbirum secret médical. Lu soxal itam ki war a wuutu ki nga xam ne nag moom moo di njiit mu réew bu Sénégal, l'offensive bu ADD, mu mel ni itam Abdoulaye Daouda Diallo moom la ñu xëy fësal li nga xam ne moom moo di nataalam ci wàll wi.
Vox Populi la ñuy dem.
Vox Populi, soxna yi ma doon wax, ku ci mel ni Aïda Mbodj démb la doon amal xew-xew ca CICES. Moom itam li mu jublu woon ci loolu bokk na yenn ci ay coppite yoo xamante ni itam bëgg na ko indi fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel daal di tax mu bëgg a toog ca fauteuil ba ca palais de la République. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di yenn ci ay reportage yoo xamante ni itam dañu ko daal di nemmeeku, mu ñeel événement yi nga xam ne moom moo fi jot a xew, mu soxal fitna yi, le gouvernement s'en prend à France 24. Lu ni mel bokk ci loo xamante ni itam gouvernement bi mi ngi ci doon artu, ba tax na itam mu génnee woon aw communiqué. Xët bu njëkk wile daal di fësal nataalu ki nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu communication, moom maître Moussa Bocar Thiam.
Moom la ñuy dalal ci kanam.
Moom la ñuy dalal ci kanam, waxtaanee wàll wi.
En attendant ñu dem ci Source A.
Source A jàppal ni itam lenn ci loo xamante ni séq nañu ko ak Abdoulaye Diouf Sarr, mu ñeel ab waxtaan mu ñeel soxal itam choix bu candidat bu Alliance pour la République. Le temps presse, kaddu la yoo xamante ni itam moom moo ko daal di yëkkati ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Source A.
Page bu njëkk bu Sud Quotidien.
Non participation de Macky Sall à la présidentielle de 2024, Sory Kaba solde ses comptes. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ak lenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati, dénk ko suñu ay naataango yu Sud Quotidien, soxna Naata.
Ñu dem ci sport ak Record.
Record tàmbalee ak li nga xam ne moom moo di page 10 bu ñeel wàllu karaté ak itam wàllu gestion bi nga xam ne itam ci la jamono daal nay jur coow ci wàll wi, un collectif du club contre El Mokhtar Diop. Moom nag la mu xamle moom moo di nag ci la jamono mérité wul benn yoon ñu koy yuuxoo, lu dul ñu koy rek daal di tàccu. Boo ko déggee mu soxal lu soxal wàllu applaudissement. Mercato, priorité absolue à l'OM. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 ak nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Elimane Ndiaye la rek daal di xëy fësal. La Canebière ou le clash, lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam xëy fësal ba tey ci wàllu football ak Ligue 1 battu par le Jaraaf hier, ni ki démb match wi nga xam ne itam mu ngi doon am, le Casa peut dire adieu au titre. Page 4 bu Record moom moo rek daal di gisee lu ni mel, soxna Naata. Ginnaaw page 4, beneen page boo xamante ni itam fësal na leneen mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di wàllu làmb, Papa Boy Djiné wi nga xam ne itam Nandi Fall moom moo ko rek daal di daan yéeg ci kawam. Moom Ama Baldé itam la muy xamle moom moo di ci la jamono nag da koy digal mu daal di tekki li nga xam ne itam moom moo di ngembam, daal di jéem a seeti leneen, soxna Naata.
Ñu dem ci stade.
Stade ak Boulaye Dia, le tube de l'été en Italie. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ak nataalu gayndey Sénégal bi Ama Baldé mi nga xam ne itam ci la jamono mel na ni ku sofantal ki nga xam ne nag moom moo di Modou Lo, ndax dëggal boppam wi nga xam ne itam daal dina koy dëggal boppam.
Jeexaleeg sunu lamb.
La mu xam ne moom moo di ci la jamono day liggéey ngir waajal bu baax a baax combat wi nga xam ne na mën na ko amal jëm ci Gris Bordeaux. Page 5 bu sunu làmb moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàccee li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal, lan lañ fas yéene waxtaanee.
Merci beaucoup Cheikh. Mën nga indi laas par exemple. Li ñuy waxtaanee tey jile, Chérif, mooy jamono ji ginnaaw bu président Macky Sall ne du bokk ci Bi à tout à l'heure, Cheikh, merci. Bëri na.